بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh Tidiane قطب الوجود.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Mansour Mbaye, di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tidiane, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci darsu Kifaayatu Raghibin bu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu. Mi ngi nekkoon ci yi nga xam ne dañ ko dugal ci diine ji te nee na bidaa bu ñaaw la, mu sosu, mu di ko moytuloo xeet bi. Ñu ngi tolloon ci sujjóot, ñu ngi tolloon ci xissa gëléem bi, bi mbooloo mi ñëwee di ko wan si yonent sallallahu alayhi wasallam pour ñaxtu seeni jàmbat, far yonent ñëw, gëléem gi rëpp ci suuf ngir màggal koog jox ko cër. Fa qaalu, ñoom ñu wax: ya rasulallah, ida kaana hada jamalan wa sajada laka fa nahnu awla bi dalika fa murna bi sujudi lak. Ñu ne ko: ya rasulallah, aywa, sëgam gëléem gii moo xam sa xaq ba di la sujootal, yow yonent Yàlla Muhammad, may ñu digal ñu di la sujootal, bu ñu ko tere. Fa dakara al xadis, nee na yonent bi tuddaat xadis bi, la ma leen waxoon laa leen di waxaat: su ma doon digal kenn mu sujootal kenn, damay digal jigéen mu sujootal borom këram, waaye du ma leen ko digal. Nee na wa fi xaashiyati albajuri ala alburdati inda qawli almusannafi. Burdatul madih ñëpp xam nañu burda bi Cheikh Mahamadul Busayri. Mu ne boo demee da nga fa fekk muy nettali xisa bu mel ni: jaat li daawatihi al ashjaaru sajidatan tamshi ala saaxin bila qadami. Mahamadul Busayri nee na Yonent sallallahu alayhi wa sallam da daan dox, nee na garab yi déjjatiku di dukk dukki jëm si ci moom. Jaat li daawatihi al ashjaaru sajidatan. Waaw, garab diriiku na di bërëmu ba fekk yonent fu mu tëdd ngir mën a ñàkk résister leeru sallallahu alayhi wa sallam ci environnement bi mu nekk. Mu ne segam garab yi yooyu déjjatiku di sujjootali yonent sallallahu alayhi wa sallam ak di ko jox xaq, di ko màggal, mu ne fa kayfa ñun mbindéef yi. Maa mu laqsu anna arabiyan astadanahu fi sujudi lahu lima raa al asjara sajidatan lahu, fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam: law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almarata an tasjuda li zawjiha. Mu ne arabi yu mooy ñi dëkkee woon kaw ba daan ñëw ci moom léegoo léeg di ziar seeka jël si diine, ñëw na yem ci ay garab rëpp su jootal yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: yaa rasulullah, dama bëgg nga may ñu ndigal ñu lay su jootal yow. Nee na yonent ne ko: déedéet, su ma doon digal kenn di su jootal kenn, jigéen lay jox ndigal muy su jootal borom këram ngir jox ko xàqam. Mu ne waaye diglewu ma ko, diglewu ma ko. Qaala fa azan li, qaala uqabbil yadayk. Waaw, qaala fa azan li an uqabbila yadayk wa rijlayk, fa adina lahu. Ndeysaan, mu am métitu xol nag, ndax bëgg gi mu bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, moom jàpp na ne ñëw nuyu yonent ni ko ñëpp di nuyoo, moom daal loolu mënu ko daal, daf ko war a nuyu nuyu buy wane ni kii yemul ak kenn ci man. Te nee na da ko bëgg su jootal rëpp ci suuf. Yonent na ko déedéet. Mu ne ko waa kon doo ma may mu fóon sa loxo, fóon sa tànk? Mu ne ko bismillah. Loolu moo tax fóon loxo am werante. Am na borom xam-xam yu dàq fóon loxo, mais am na ñu ne dara nekk ci, mën nañu fóon loxo, dinañ ci ñëw ci darsu bi ci topp. Mu sëgg fóon loxo yonent bi, fóon tànkam ngir barkeel ko ci moom. Waaw. Wa innama lam ya'dan lahu sallallahu alayhi wa sallam bisujudi idanan bi anna sujuda la yakunu illa lillah. Mu ne yonent bàyyi na ko mu fóon loxo, mu ne waaye bàyyi wu ko mu sujjóotal. Mu ne ndax dafa tegtale ne sujjóot Yàlla rek moo ko yelloo, nañ ko defal Yàlla subhanahu wa taala. Li anna makanahu min addiini azimun lima fihi min gaayati alxuduuci. Mu ne parce que wàccuwaayu sujjóot ci diine dafa kawe. Sujjóot wasjud waqtarib, doomu aadama position bi mu gën a jege Yàlla mooy sujjóot. Moo tax sànq mu wax ne nit ki def nii loxoom du loolu mooy sujjóot, déedéet. Sujjóot nee na mooy dayo toroxlu. Xam nga nit ku taxaw di la nuy def nii incliné, kooku xaw na toroxlu rek. Même bu defee nii oom yi xaw na toroxlu rek, waaye bu jëlee jëbi dëpp ci suuf loolu mënul def lu ko jeexal na tax. Mu ne moo tax lii mooy gaayatul xudu, dayo toroxlu, maanaam nit ku jël kanamam li gën a fonk mu dëpp ko ci suuf si ngir nit, loolu nag jeex, loolu moom amul lu ko gën a kawe. Moo tax mu ne loolu Yàlla rek lañ ko beral, Yàlla rek lañ may nga ñëw na rëpp jël sa jë dóor ci suuf ngir sujjootal subhanahu wa taala. Moo tax mu ne makkaanu sujjoot ci diine wàccuwaayam dafa kawe, moo tax ñu ne duñ ko defal ku dul Yàlla. Loolu nag mën naa tax nga mën a comprendre ñenn ñuy nuyoo def nii tuddee ko sujjoot. Waaw dëgg la, mën nañ ko ko tuddee, waaye matu ko. Ndax buñ ne woon kaay leen ñu julli, ñëpp taxaw ñuy julli, ñuy sujjoot nga def nii, ñëppay xam ne yow sujjootoo, da ngay font, da ngaa sëgg def nii sa wax. Moo tax am ñoo xam ne fa lañ ko dugal mu oyof, am ñoo xam ne buñ ko teg ci jëbi fii lañ koy teg, nii lañ koy def. Waaw, mais sujjoot daal mooy nga rëppu ngir màggal, loolu Yàllaa ko yelloo. Wa qad asnada arriwayata sayidi Muhammad Ibnu Qasim alqadiri fi xaashiyati ala hada almahali ila albazari wa abi Nuaym an Burayda radiyallahu anhu raajiha fa fiha tamamu rawiya aw riwaaya. Nee na kon yii ma lay wax nii yëpp dafa am ay sukkandikukaay ca ay riwaayaat yu dëgër yoo xam ne seen Muhammad Ibnu Qasim, waaw, ca alqaadiri yu ca xaashiyam ba, nee na yii yëpp soo demee da nga fa fekk ay delluwaay yoo xam ne dafay leeral lu bëri ci sujjóotal mbindeef. Ci sujjóot bi tax ñuy wax sujjóot, ñu fàttaliku ko mooy lan? Mooy nga dëpp sa jë. Kantaa jóg taxaw màggal nit, wala nga xaw a incliné nii, yeggul ci xaraam. Bu dee incliné bi dana woon nañ koo sib rek ngir yahut yi noonu la ñuy nuyoo, ñu bëggoon ngeen di wuute ak ñoom. Moo tax jullit buy nuyoo warul def nii wala nii, asalaamaaleykum, nga gis ñu tay la tay da lay romal na la, nga ne ko loolu du nuyoo de, da ngeen di yëkkati ak loxo rek teg nuyoo jàmbur, wala nga ne ko nii, mu ne la nii, nuyoo de. Loolu sax dafa saf yahut, moo tax bëgguñu jullit nuyoo noonu. Jullit daal assalaamu aleykum muy nuyoo ko. Léegi nag danañ ñëw ci li ñuy tuddee musaafaxa, muanaqa, taqbilu yedd, maanaam di nuyu nii jonjante loxo. Xam nga lii du nuyoo, lii ñun ñoo ko tuddee nuyoo, mais nuyoo ci jullit salaamu aleykum, lii joxante loxo la tudd. Ñun ñaar buñ dajee woon, ñun ñaar ñu ñëw nga ne patt, ma ne patt, ma ne leen nii, nga ne nii, ñu joxante loxo, loolu du nuyoo de, da ngeen a joxante loxo. Ci lislaam nag laa wax, du nuyoo. Mais xëy na ci aada mën naa nekk nuyoo, waaye ci tey ci aada da ngay ñëw ne ma Silla, ma ne la mbay, ci lislaam du nuyoo de, dangaa tudd sama sant mu tudd sa sant kese. Waaye nuyoo bi mooy dama naan la assalaamu aleykum, nga ne ma wa aleykum salaam, loolu mooy nuyoo. Lan ca tofal nag Silla mbay, loolu maslaa, loolu la ñu tuddee mu jàmmante. Gis nga nuyoo ak jàmmante du benn. Léegi nag noonu la mel ci joxante loxo, danañ ci ñëw nga jox nit loxo, yéen ñaar ngeen borosante loxo yi, def nii, def nii, ah def nii, def nii yooyu, wala ngeen joxante nii muanaqa, nga def nii accolade ak fóon loxo, yooyu dafay accompagner nuyoo, waaye du nuyoo. Est-ce que yëpp la l'islam di tere waaye nangu na yëpp? Loolu mën nañ ko yëgle ci darsu bi di ñëw insha allahu taala. Mën nañu Mën nañu yemale ko foofu. Yaakaar naa jege nañu fi simili yi ñu amoon. Waaw, xam naa yii ñu mujjee def na xaw na gàtt, dañ ñu ko baal, xataayu temps bi la rek. Boo gisee fi ñu taxaw xam ne temps bi moo xat, waaye buñ koy jëlaat ci yii di ñëw, incha Allah danañ ko delloo fa mu nekkoon ci 15 minutes yi ci kàttanu Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل